Collé ko motif. Donc loolu aussi c'est un problème.
Oui, problème la. Alors yaa ngi tudd léegi Ousmane Sonko démb fële ca Maroc, bu muy jàkkaarloo ko li nga xam ne nag moo di la communauté sénégalaise, dikkaat na ci li nga xam ne nag moo di justice. Jàpp na Sénégal problème yu nu am yépp, justice wala fonctionnement de la justice bokk na ci. Jàpp nañ tamit dëkk moom, justice bu doxulee, du am lenn loo xam ni tey jii dina daal di dox fii ci biir réew mi. Jàpp nañ tamit ñenn ñi dañu bëgg imposer li nga xam ne nag moo di nu bañ di waxtaanee li nga xam ne nag moo di justice, comme ñoom danoo nekk li nga xam ne nag moo di yàlla bu ndaw. Loolu mu yàgg ko wax bi mu nekkee woon ci kujje gi, ndax jàpp na ni ñoom it ay nit rek nanu. Alors moom it, nan nga jàngatee kàddu gi nga xam ni yëkkati na ko nag démb ca Maroc, jëmale ko rek ci mbiru justice fii ci biir réew mi?
Sonko nag, Ousmane Sonko nag, ñuy wax ci justice ñu bëri tey war nañ merci, war nañu wax.
War nañu wax merci.
Ci billaahi ci la ñuy wax justice ba tudd justice bii dafa def bay wax ne justice nangam dafa tëddee jaaxaan te dowul jaaxaanaay. Ñu bëri ñu ngi ciy wax tey publiquement. Waaw, nañ ko sante Sonko.
Ñem ñu fit.
Billaahi, am na jamono kenn sañu mit la, mit la.
Léegi la waalo neex.
Ay naan tudd magistrat, tudd corruption. Non, sëñ bi nag am na loo xamante ni mayuñ koo kenn, mayuñ ko woon kenn. Waaye tey jamono c'est comme loolu mooy genre démystification la. Mooy tey nit ñi mën nañ teg débat, mais amoon na jamono boo xam mythe la woon. Non, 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 on n'en parle pas, décision de justice kenn du ko commentaire. Yenn yi non, décision de justice c'est sacré. Lorsque nanga wax na, wax na, wax na, pare nañ si. Loolu moom moo tax même ci conseil constitutionnel, si esprit bi, décision yi muy rendre, ñu ne la les décisions du conseil constitutionnel ne sont susceptibles d'aucune voie de recours. Ça veut dire que conseil constitutionnel même bu juumee, dëgg la. Léegi ça veut dire que kon décision bu ñu jël, yow mën nga fi nekk naqari la, waaye même bu dee dañoo juum, dëgg la.
Dëgg la moom.
Ah, léegi nag kon jamono jooju tey, kon décision boobu bi nga xamee ne loolu su amee, mën nañu juum, même bu ñu juumee dañ koy appliquer. Mais est-ce que dañu war a forcer nit ñi ci njuumte? Lu warul am. Léegi kon da ngay jàpp ne kon la justice humaine n'est pas parfaite. Ñi koy incarner mënuñu juum. Mais ñi koy incarner aussi mën na am ñeneen ñu ci ne di décider leneen lu bokkul ak li yoon wax. Loolu am na, loolu mën na nekk. Partout ça existe, dans toutes les corporations. Il y en a ceux qui ont décidé d'être vraiment très droit, ñoo xamante ni mënoo leen utal benn sikk. Loolu moom lu am la. Mooy yow ni nga ragalee yàlla, noonu la ñuy toogee di ragal yàlla, di jaamu yàlla, di xalaat suba bu ñu deewee seen borom lu leen di wax. Mais am na ñoo xamante ni ci secteur bu ne, ci domaine bu ne, ñoom lijjantiwul loolu.
Lijjantiwul loolu moom.
Léegi nag tey xam nga quand Sidiki Kaba te dit mbirum politique la woon, ñu jël kon doomi jàmbur tëj ko. Doomi jàmbur boobu, Macky Sall du ma wàcc ci terrain bi di tëgg ci taabal bi de nii tëj. On te condamne, déedéet.
Donc loolu day wane ni dañoo yàgg instrumentaliser.
Ay magistrat la. Te ñu fa nekkoon, benn ci magistrat yi dañ koo dàq en plein procès, tey député la. Magistrat boobu. Moo tax magistrat boobu man foofu rek laa koy mere moom tamit. Moom Ibrahima kii Ndaw, procureur Ndaw. Foofu laa koy mere ci Karim Wade boobu, parce que moom moo nekkoon procureur de la CREI. Waa léegi soo gëmee ne, parce que procureur mooy toppaate, comme mooy chargé.
Mooy chargé, oui.
Waaw, léegi buñ la indilee charge yoo xamante ne soit dañ koo jëlee fële indi la ko, yow gëmuloo ko, da war a bañ. Waaw, léegi nga lu tax nga ànd si? Léegi après plus tard xam nga lu ñu la def loo nga bañ, ñu dàq la. Après finalement à la limite, waaw, bañoon nga, da nga nangu woon au début, am loo xamante da nga ko bañ. Léegi ñu dàq la en plein procès. Ñu changé, am na benn juge procureur bu tudd xaw ma lan Mara. Am na beneen juge bi moom moo ngi tudd Henri Grégoire Diop. Kooku dégg naa sax gaañu na. Henri Grégoire Diop bokkoon na ci juge u CREI. Antoine Diome mii, man foofu laa ko xamee.
Antoine, oui.
Waaw, jamono jooju moo nekkoon le substitut du procureur de la CREI, substitut. Kon ñoom ñu li ci fi ne dara umpul leen, dara umpul leen. Antoine était le substitut du procureur de la CREI, maanaam bu doon ci langage simple, adjoint la. Maanaam moom mooy toog fii ci foofu ñuy toog, procureur bi toog fii, moom mu toog fii, muy jóg di lire infraction yi, di lire fait yi. Waaw, léegi ñooñu nga tëj leen, Après plus tard nga ne mbirum politique la woon. Waaw, léegi su boobaa, est-ce que kon mën nañ, est-ce que toutes les procédures donc peuvent être crédibles sous les yeux des Sénégalais? Loolu mooy doon problème bi. Léegi dafa am lu président Diomaye wax te mu am solo. Lu solo si mooy daf ne justice ci rentrée cour de tribunal, daf ne justice dafa war a àtte, justice dafa war a rassurer, justice dafa war a convaincre. Convaincre am ak am solo, convaincre, parce que soo jëlee yenn décision ci même fait yi niroo, nga jël ñaari décision yu wuute, question bi loolu la nit ñi di mën comprendre. Léegi suppose ñu ne justice dafa war a, parce que man d'accord ma ci ñu ne justice non dafa war a gaaw gaaw gaaw. Man dama jàpp ne justice dafa war a dox normal, warul yéex, warul gaawantu bu tooñ, parce que bu gaayee mën na toom, bu gaayee mën na juum. Et puis procédure diggante état ak nit, su nit ki su demee nga état ñu ne yow da nga koo tooñ, bu retourner contre yow dina la fayloo, di nga ko fay ay millions wala milliards. Te réew bu métti ni Sénégal nag ëpp na ngay dugg ci procédure, ay magistrat jàng, technicien xarañ lool, nit yàkkamti ba juum, yow yaa waroon am dëgg, ñu ne la yow yaa tooñ. Loolu ëpp na. Et loolu nga gaawte da koy jur, mais yéexaay aussi baaxul. Léegi kon bu fekkente ne dañ ne nañu dox normal, justice pour mu jaar yoon il faut mu dox normal. Askan bi dañ koy at, dañuy atte ci turam, mais askan boobu aussi da nga ko war a convaincre. Ni nga koy convaincre mooy mënoo ne justice waaw, lu tax ñu yéex, ñun danoo bëriwul, nga justifier yéexaay bi foofu. Waaye léegi xanaa bëri bi, kon yéexaay bi, dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, affaire de corruption, lu tax boobu moom magistrat yi bëriwul waaye yéexaay bi feeñul foofu? Waaw, loolu mooy doon problème bi. Léegi su boobaa nit ki yow, léegi yow nit Sénégal noo koy convaincre ci loolu? Da nga naan non, c'est trop lent parce que nous sommes insuffisants. Ok, ñu ne waaw, daa wax nga dëgg de, ñaata ngeen? Ñu ne ah, ñu ne ay 500 xam nga nangam. Ñu ne ah, loolu noonu état dafa war a recruter. Ñu ne ah, kon ñu ngi comprendre léegi, kon ñun seen dossiers yi daa bëri ci table yi. Dossier am juddu ren, juddu tey, am na dossier yi ko njëkk a juddu il y a 3 mois, il y a 4 mois, nga bàyyi ko fi, dégluwoo sax seen borom, nga bàyyi leen ci kaso bi. Am ba juddu tey, nga ne non, yow kaay, yow vraiment il faut ñu jëntu ko, ñu atte, ñu programme waat, atte, programme waat, chaque semaine, chaque 2 semaines ñu programme, chaque 2 semaines ñu programme, balaa un an ñu jugé ko, jeexal toutes les voies de recours, ba Cour suprême wax ñu ne waaw, décision bi mooy l'affaire est close, mooy l'autorité de la chose jugée. Ba conséquence am, ñu ne conséquence lan la? Mooy le 4 janvier décision bi génn na, élection présidentielle war na ñëw février 2024, ñu déposé, ñu ne monsieur Sonko, nous sommes désolés, wante vous êtes inéligible. Mooy yow, yoon nee na dañ laa daan, parce que dañ laa daan pour condamnation, dañ la condamné pour diffusion, pour diffamation, à une peine assortie de sursis 6 mois yoo xamante ni sursis la. Loolu mooy problème bi. Et pendant ce temps am na sénégalais boo xam ne jàpp nañ ko 2018 ba tey mosuñ ko déglu. Waaw, ko kay bu dee jàmp kooku nga war a njëkk a lijjanti.
Vraiment.
Léegi nag loolu mooy lu nit ñi mënul comprendre. Loolu moo tax li moo convaincre foofu la amee solo. Man soo ma bëggee convaincre que ne man dama maandu, du ma par parloo, day fekk su dee yow Bijou ak Vito, bu ñu jotee, ku nekk da nga koy jox ak xam. Mais mënoo traité kaaw Vito gaawal ko, nga ne non, il faut mu gaaw. Même cas ñëw, Amet ñëw, nga ne non, il faut ma jël sama temps, alors que yow da nga ne même fait, même mais décision yi dafa wuute, fii gaaw na, fii yéex na.
Fii yéex na.
Alors que yow bu doon da nga am problème moyen wala nga am problème moyen, bu yéexee ci Vito dafa war a yéex ci Mohamed, boo gaawee ci Mohamed, gaaw ci Vito. Mais mënoo ko yéexal fii, ah, nga ne amuñ moyen, kii ñëw nga gaawal ko. Ana moyen? Te pourtant moyen soppeekuwul de. Magistrat yokkuguñu. Léegi moo tax léegi nag Sonko moom am na fi di wax loolu, waaye li mu leen di waxal moom, ku ko wax fii ñu tëj la.
fi nekk ba léegi.
Moom xam naa la ko wax fi léegi, man xam nag nu mu dee moom.
Ku ko wax du jël si la.
Loolu kay moom.
Ku ko wax du jël si la.
Kon kay man maa la wax, dama ne lu mu leen di wax nii, ku ko wax ñu tëj la. Lu kay maa la ko wax, jarul sa ay même boo laaxatoo ci réseau social.
Ah, boo bindee texte, ah, gisoon nga ko bindoon texte de 22 heures du jël si ko.
Man kay li ma la wax dafa leer, dama ne Sonko lay wax, moo koy wax mu jikko. Même ñi ànd ak Sonko, ñu naan ku wax Sonko rek lay topp. Ñi muy rafetlu li Sonko di rafetlu. Dama ne Diomaye rek laa gis, Diomaye xaw ma moom, nga baal ma, moom daa am fit, ah, daf ko répété wax. Sonko léegi ne da ngeen di jàpp Diomaye.
Sonko waxaat lu gën a garaaw loolu.
Lu gën a garaaw te dara kenn jàpp ko.
Wala yow da nga fàtte. Fàtte nga sama yóbbu.
Fàtte ma ko.
Dafa ne conférence de presse, dégg naa sax ñu ngi waaj a jàpp Bassirou Diomaye Faye parce que lii la wax. Léegi yéen ngeen def seen liggéey, ngeen du ko kenn du ko wax. Maa ngi nii, maa ko wax, ñoo leen jàpp.
Kenn leen jàppam.
Waaw, mu wax lu gën a garaaw loolu.
Kenn jàpp, kenn jàpp.
Léegi sax kon ci réew mi, bon, xaw ma na ñeneen ñi nag. Ku mu neex mën nga essayer sa gàllaaj. Waaye ku lu muy wax, ku ko wax ñu jàpp la. Waaw, ku ko wax ñu jàpp la, nga accuser leen wala nga insinuer corruption, ñu jàpp la.
Ah, ñi yor gàllaaj doon essayer xool.
Léegi nag loolu, xam nga lu lay may loolu? Du lenn na moo la koy may. Mooy askan.
Mbooloo mi.
Tey mbooloo boobu, bis boo ko amatulee, sañu ko wax. Ma wax loolu. Léegi nag mbooloo boobu dangay xool lu tax ñu ba ñu topp la. Mooy bu weesoo yaakaar du dara. Yaakaar boobu nag moo tax ma gis ne des fois ngay comprendre yenn frustration yi wala yenn position yi muy am. Parce que am nga lu mu wax, mu ne 90% déclaration wax ak yéen yu doon am, man maa wax ak yéen. Kon lépp lu ñu nas promesse, man maa ko wax. Kon nit bu ko trahiré wala mu jaar ci beneen yoon, bu échec amee, man maay le premier responsable et moralement il est responsable. Moralement Sonko est responsable.
Mais nee na aussi amul benn acte bu nu teg pour jubbanti justice boobu.
Waaw, léegi nag waaw, pour nga def loolu, il faut nga def réforme. Réforme yi, assise de la justice, modernisation bi. Pour nga mën a dégg ne justice Sénégal mu ngi changer, il faut mu am réforme. Tant que amul, bu la heure boo yeewoo toogal, jarul sax nga naan Sonko wax na, parce que réforme yi moom mooy tax ñu changer code bi, ñu changer constitution bi. Li ñu gis ne dañoo baaxul, ñu joyanti ko. Waaye léegi joyanti bi doo ñëw dama jël livre code pénal nga modifier, nga ne xaaral ma ba ma rature ko, ma def brouillon, donc mën a dindi. Parce que code pénal livre la, li fa nekk mënoo ñëw ne article tel jëlal gomme effacé, déedéet. Da ngay dem Assemblée nationale wala nga dem fële référendum, ñu changé liñ ci bëgg a changé, après ñu indi dernière version. Léegi comme ça àttekat bi ci loolu lay sukkandiku, tappaatekat bi ci loolu lay sukkandiku. Léegi loolu defuloo ko te yow assemblée lañ koy defee wala ci mu jógee ci présidence. Léegi yow ba léegi ëpp na un an assemblée waxu ci, te mbirum présidence de la République la, il faut ñu xam loolu, c'est un projet de loi. Léegi projet de loi yooyu, déggoon naa ku koy jéem a justifier loolu aussi, ne projet de loi pour rek mu sotti il faut mu mat un an. Man loolu vraiment, non, vraiment, bon, mën naa bañ a am circuit, mën naa bañ a xam administration nu muy doxee, mais nag vraiment loolu réew bu tardé la.
Ah, tardé la.
Defar décret, préparer décret. Je pense que c'est Abdourahmane Diouf qui parle de ça. Nee na décret rek pour préparer ko des fois dafay mat un an.
Ah, loolu moom.
Waaw, loolu.
Ah déedéet, xanaa mandat bu nekk cinq décret nga siy jël.
Kon kay mooy ma ne ko bàyyi doo comprendre bu dee lii la.
Loolu moom mënta.
Waaw, léegi est-ce que loolu dañ ci war a sukkandiku? Mais loolu dafay tardé. Loolu administration doxul.
Oui, loolu mënta nekk sax.
Mooy quel que soit circuit yi muy jaar, jaar fii ñu corriger, jaar fii ñu xoolaat, loolu yëpp jaru ko. Dama ne même bu ko jaree, dafa war a am li ñuy tuddee pragmatisme, dafa war a am rapidité pour nga mën a am performance. Et loolu mooy wax daa mel li mu wax weddiwu ma ko de, parce que man maa ngi fiy dégg benn loi boo xamante ne ñun ñoo wax ne ñun Sénégal nous avons une vision souverainiste. Dama ne cette vision souverainiste là, tant qu'il y a pas une loi sur la souveraineté économique, mënul nekk. Et il y a pas cette loi. Chaque jour ñu ngi koy wax. Kooku buñ ko commencé waxtaan ëpp na un an. Léegi mat 2 ans. Ba tey demul. Alors tu veux dire que tu veux être souverain?
Mënta nekk.
Ah, souverain, tu veux être souverain, il te reste que 3 mois, 3 ans.
3 ans.
Pour nga nekk souverain. Et 2 ans yi mënoo fexe ba dugal ko pour nga nekk nga doxal souveraineté bi. Léegi su boobaa nu muy demee? Mais day tardé.
Nekk day tardé moom.
Rafet na loolu ci discours, waaye jëf bi moom des na. C'est ça, loolu mooy dëgg na aussi.
Loolu moom dëgg la. Après discours le premier ministre Pape Djibril, moom nee na dafay xaar communiqué bu Union des magistrats du Sénégal par rapport ak Ousmane Sonko wax jëmale ko ci justice bi, ndax jàpp na ni dem ci beneen territoire national di fa xalab justice wala li nga xam ne nag moo di magistrat yi, loolee nekk na loo xam ni kenn mënu ko nangu, c'est inacceptable.
Ah, on va l'accepter. Inacceptable ci wax, mais dans la pratique, fais li Diomaye wax, tu fais quoi? Tu fais quoi? Rien.
Rien.
Tu fais quoi? Rien. Tu fais quoi? Rien. Ñoo ko déggandoo. Dëgg la, suñu fóot mun nañ ko fóot suñu réew.
Fóotum biir.
Waaye Sonko moom nee na moom dara tënku ko.
Moom nee na dara tënku ay protocole, ay poste premier ministre. Man suma xalaat lay wax. Ah, léegi nag lu gën, d'accord, nga wax ko ci réew mi, loolu moom waaw. Mais bu demee wax ko ci biti réew aussi, li moom li muy wax fii, li muy wax ci meeting bi, loolu lay wax fële.
Li Diomaye waxoon.
Li muy wax, wax na ko fële parce que.
Ok, wax na ko parce que wax na ko.
Ah, léegi te moom fàttali na, nee na li ma doon wax mu nekk opposition, varié wu ma ci, loolu lay waxaat. Te loolu nag xam naa moom xam na ko de. Mais monsieur Sonko, man sa vision bi nga am ci justice bi de, waxuma du am de. Waaye.
Du gaaw de.
Du gaaw de. Vision bi nga am ci justice, en tout cas du ci mandat bi de, kooku moom maa la ko wax tey. Tey la.
28.
Waaw, vision boobu nga am, doo xam du am ci mandat bi. Kooku man maa la ko wax tout de suite. Wala heure bu amee, yow ak Diomaye yi politiquement nii la.
Waaw, kon daal kon si je comprends bien, vision bi mu am, Diomaye amul vision boobu.
Ah, bu ko amoon, am na yoo xamante ni sëñ bi, lan mooy justifier modifier code pénal, sëñ bi, mu gaaw tout de suite? Dama koy justifier.
Ah, neen dina ko def ci trois premiers trimestre bi.
Trois.
Trois premiers trimestres année 2025 bi, janvier, février, mars.
Ci premier trimestre bi la wax.
Oui, loolu la waxoon.
Waaw, mooy balaa avril, c'est ça.
Oui, balaa avril, oui.
Waaw, premier trimestre da mooy janvier, février, mars.
Oui, loolu la waxoon.
Kon avril, ñu ngi war nañu waxtaanee un nouveau code pénal avec nouveau code de procédure pénale, modifié, révision constitutionnelle. Ok, léegi soo ko amee, nga war ko appliquer, nga war ko mettre en, nga war ko doxal, nga war ko exécuter, war ko jëfee. Et nga war ko jëfee durant, à partir de l'année 2026, vers la fin de l'année 2026. Mu des nga war a avant continuer ci li des ci mandat bi. Léegi su boobaa, c'est non, réew mi, non, réew mi daa jaxasoo.
Loolu sax.
Est-ce que xam nga réew mi daa jaxasoo?
Jaxase ko bi kay ëpp.
Xam nga Sidiki Kaba dafa am lu mu wax. Nee na il faut ñu def différence entre, excusez-moi, entre faute disciplinaire ak responsabilité pénale. Il fait allusion au rapport des corps de contrôle.
Maanaam foofu faute disciplinaire mën na fa am.
Mais donc te mu bañ a nekk faute pénale, responsabilité pénale.
Ah waaye cuun nag, loolu moom mënta nekk nag.
Am na.
Da di nga luubal xaalisu askan wi daan faute disciplinaire.
Genre xam nga gestion de fait par exemple. Ñiy def comptabilité xam nañ ko. Mooy ci biir en tant que responsabilité ci liggéey comptable, nga juum wala nga def erreur loo xamante ne loolu faute administrative la. Wala nga xamante ne buñ lay sanctionné, da lay sanctionné du point de vue disciplinaire, mooy wax sa liggéey, sa liggéey, ni nga ko doon, ni la ko yoon waxee, defee woo ko noonu. Léegi mooy faute de gestion. Gestion de fait plutôt, excusez-moi. Léegi aussi tey corps de contrôle yi, xam nga ne corps de contrôle tuddul nit. Loolu moom dëgg, Cour des comptes ci situation finance Sénégal tuddul nit, waaye Cour des comptes techniquement dafa am lu fait yu mu évoqué ne dañoo def lii, ay dañoo fay Seno, dañoo fay nii, dañoo jël xaalis dugal ko fii, et cetera. Tudd ay responsabilités. Responsabilités yooyu si la yow boo nekkoon procureur, gëm naa la war nga ko mën a lijjanti. Mais loolu suñ la ko waxee, dossier bu mel noonu, mais doo ko yóbbu yoon ñu diligenté ko. Ñu ne ñu am na ay milliards yu nu leb, déclaré wuñ ko, ñu koy répété fii ci médias yi. Finalement les médias sont devenus les tribunaux. La moo tere ñu yóbbu leen yoon? La moo tere? Sinon bu dee amul, kon bul wax, bul génne rapport ne dañoo détourné ay xaalis wala dañoo jël alalu kenn xamul fu mu jaar. Dama ne loolu, je pense que toutes les personnes, man ak yow fii lañ doon toog di lire rapport OFNAC.
Dañoo lire ba sonn.
Wala bu ñu bëggee, sama ordinateur mën naa ko indiwaat de. Yëpp ngi ci biir, yor naa ci 50. Dara lu baax ne ko fa. Léegi 50 yooyu, soo si gisee infraction, da nga koy wax rek ñëpp dégg ko, après du mujj fenn.
Du mujj fenn.
Ah, man day rapport OFNAC fii, yéen ñi doon seetaan kay lu yàgg li. Chaque jour ñu limpi rapport OFNAC.
Fii kay.
Rapport CENTIF fii. Ay nu ñu tudd Alpha Oméga.
Alpha Oméga.
Waaw.
Fii kay rapport bu nekk lire nañ ko fi. CENTIF ak Cour des comptes ak yëpp lire nañ ko fi.
Léegi Alpha Oméga, ñu ne léegi am na rapport IGE, ñu wax ci quelques mois, anamu fu mujjee?
Ba léegi gis.
Ana soxna si?
Oui, ko waxagoon si de.
Du ma mooy may ticket yi, du moo yëgle ne may nañ billet Makka.
Waay waay, ma waa ko.
Sénégal neex na quoi. Léegi su boobaa bu yàggee xale yi bu ñu déggee ne dinañ ne bàyyi leen doomi jàmbur ngeen di wax jël na jël na.
Wallaay dëgg.
Ah, loolu la.
Ah, yàgg nañ fi wax rapport ba léegi.
Moo tax ma ne vision bi Sonko am ci justice, waxuma lu sotti, waxuma lu sotti de.
Waaye ah, Yàlla baax na.
Wallaahi.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
En tout cas daal ñu ngi toog di xaar.
Ah, espérons, espérons.
Am nga yaakaar?
Ah, du ma gis lu du ma yéen, du ma prophète. Du ma def prophétie, waaye. Ah, Yàlla baax na.
Daanaka daa mel ni ci tànk boobu.
Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Waaw, mais bu ñu war def bilan judiciaire, on verra.
En tout cas doy na waar. Alors Thioune, démb Elimane Ndiaye, Ismaïla Sarr ak Pape Bouna Thiaw ñu ngi doon jàkkaarloog le jury disciplinaire de la Confédération africaine de football par rapport ak ci li xewoon ci final bi Sénégal ak Maroc. Ginnaaw ba leen dégloo ba noppi.